أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokki jullit yépp, di leen siyaare, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, tey ñaan sun borom boole nu jéggal. Ëllëg kat ñaara fa am ci coobare sun borom, ci nim nu ko waxee. Képp koo xam ni sun borom dogal na bu ñuy peese jëf yi, sa jëfi yiw wat sa jëfi safaan, dana nekk ci dund gu teey, dund gu dal, dund gu dëppoo bakkanam ak bànneexam foofee, te su boobaa bakkan ak bànneex du fa lore. Waaye koo xam ni ay balansam woyof na, ci safaanu loolu rekk ci lay nekk. Yàlla mi nga xamante ni nag lépp ci coobareem lay amee, Yàlla na nu gindi te dimbali nu boppam fii ci kaw suuf, ba yoonam bi mu wax ni wa anna haza siraati mustaqiman fattabihuhu, yoon wi kat a ngi nii te daal leen ciy sóobu te bu leen ko wàcc. Yàlla na nu ci sunu boroom xiiral boppam te saxal nu ca, te Yàlla buñ gis sunu bopp, Yàlla buñ gis sunuy jëf, nañ gis sunu jëmm, nañ ko ci gis moom rekk, sunuy jëfit nañ ko ca gis moom rekk, ndax moo amal jëmm ji te moo xiir jëmm ji ci jëf ji. Kon nag Yàlla nu Yàlla dëgëral ñun ñëpp siraatal mustaqim, te bokk nu musal nu ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa. Noo ngi leen di dellu di leen siyaarewaat, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii. Sunu boroom kat dafa am ay bis, am weer, am ay jëmm, am ay saa yoo xam ni ku ko ca dikk loxo te sellal mën nga cee dajeek tawfeexam, moo xam njëggal la, moo xam yërmande la, moo xam faju aajo la. Te bis bi loolu dajana ci, guddi gi nu jëmit loolu dajana ci. Bis bi di bis boo xam ni bisu aljumaa la, di sangu bis yëpp, di ngën gi bis ci bis yi. Waaye tombeeg rek li ñu fi dajale mooy ganek àdduna Seex Muhammadul Fadal, di njabootu Sëriñ Tuubaa. Ci la ko suñ boroom feeñale. Waaye la jiitu loolu it, 27 guddi ci weer wii nu nekk, ci la sunu boroom bi subhaanahu wa taala gise woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu digal ko juróomi julli ngir ñu jot li ko jullit ñi. Kon mooy guddi Isra wal Mi'raaj. Kon ba tey guddi googi guddi gu am taarix la ci lislaam, taarix bu mag bu kawe. Suñu boroom defal Seex Muhammadul Fadal tawfiq mu feeñ ci jamono, defal ko tawfiq it jaarale ko ci Sayxinal Xadiimi, defal ko tawfiq it mu jox ko boppam, jaay njureel gi jënde ko ak taalibe. Suñ boroom defal ko tawfiq it nangul ko ko, sëriñ bi nangul ko ko. Suñ boroom defal ko tawfiq it mu liggéeyal ko liggéey bu mu dolli ko tawfiq it ba mu am ngërëm. Suñ boroom tawfiq joojee Yàlla nu ca tàbbal ñun ñëpp, te képp ku jóg ngir moom it suñ boroom yëgal la ca. Kon noo ngi ñaan suñ boroom Dolli ko tawfiq fa mu ne akum njabootam nga ko fa fekk yëpp. Njabootam gi fi desit ci njiital Sëriñ Abul Baraka, Yàlla na ko Yàlla yokk aw fan te yokk ko ak wér ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp. Te naal yi nga xamante ni sëriñ bi naaloon na ko te jëmmal ca la ca ëppoon solo muy matuk jumaa ji ak yeggam bañ mën koo jullee, ñoom itamit lu sëriñ bi yéene woon ci lislaam rek Yàlla na leen ci Yàlla defal tawfiq ak barke. Bis yu mel nii nag, ni ma koy waxee waxtu wane, nun ci ëpp ci nun dañ cee desee am ak dikk, ndax ñi ëpp ci nun bu ñu dikkee màggale woo temps daanaka daje ba nana xaw a am nu mu tëdde, te fekk bis yi day pase. Pase ci wolof mooy pase wolof la, baatu wolof la. Boo ko doon wax ci xarab forsa ngay wax, bu dee ci français nga ni occasion. Nit ki am na bis yooyu boo ca àggee waroo caa tala fo, waroo caa tala caaxaan, donte Yàlla moole nanu noo xamante ni nag ay rëcc rëcc dañuy gaar. Bis yi mel nii dañ caa war a gaawtu ngir fexe ba ñaan ci Yàlla njéggal ak yërmande, ñaan ci Yàlla gudd fan ak wér, ñaan ci Yàlla am tawfeexi lépp lu ñu yéene ci lislaam ñu mën caa jëf lu kawe suñu jot. Kon nag mooy li ñu fi dajale tey. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax ci wàllu jikko ju rafet, ni ma ko waxee waxtu ne diine jikko la, ku la gën a rafet jikko moo la gën ci diine. Te bokk na ci jikko ju rafet di jéggale ak jéllale sa kem kàttan. Lu jafe la nag, ndax ay doomu aadama lañ, waaye nag ñu cay def su ba ca sun kem kàttan, ndax lu ne rek su ko nit ku mënta def ba matit na ca def moom kem kàttanam. Kon jikko mooy lépp. Bu suñu jikko rafetee nañu wóor ni sunu jullit mat na, waaye bu jikko desee kat nañu wóor ni matagut. Kon nag ñun ñëpp nañu góorgóorlu bu baax ci rafet jikko, bañ a gis sunu bopp tey gis jëmmi Yàlla ji ci lépp ak ci fépp ak ci ñëpp. Doomu aadama yi sunu boroom dogal nu jamononte ñoom ci kaw suuf, buñ ci jàpp ni ñoo gën kenn. Fi ne kilifa kat lu mu rëy rëy ci yow, na fekk la muy rëy ci yow nga yëgal ko sa bopp, dundal ko sa bopp ak moom. Waaye ñaari saa su la bëggee woon boppam ak ku mën a doon, moo xam kilifa la, moo xam ku nu yilif la, sa bopp ngay daal di bëgg a gis. Nit nag heure boo ko wonee boppam, yow ci sa bopp nga won nit ki boppam, nit ki yow lay gis. Waaye heure boo ko bëggee won sa bopp, moom boppam lay gis. Loolu ñépp nañ koy bàyyi xel bu baax. Ku mu doon nañ ko def ni sunu bopp, ni ñuy waggare sunu bopp ñu di ko waggare bindee fi Yàlla yépp. Kenn ku ci nekk la nga bëgg ci sa bopp na nga fexe ba di ko jëflante ak nit ña te Yàlla tax. Di toroxlu, di woyoflu, ak fexe it ba ñàkk rëy. Loolu lépp nag ay jikko la yooyu ci biir nit ki lay nekk. Léeg-léeg it mën naa feeñ dara, it mën ngaa feeñ nga am noo ko njortoo te ba tey it nekkut loola. Waaye jaam bi moom lépp lu muy def moom jaam bi du ko réer moom, ndax dana xam moom lam ci jublu, dana xamit lam ci yéene gannaaw Yàlla. Beneen jaam bu mu mën di doon nag la ngay def yow mooy rafetalal njort ci sa digganteeg bindeef yépp. Loo gis ni dox ko wala mu jëf ko wala mu melo ko melowoo ko it, yow na sa njort rafet rek. Kon noo ngi ñaan sunu borom bi subhaanahu wa taala mu gënoo dëgëral ci siraatal mustaqima, te musal nu ci mépp ndokk ak pakk ak musiba ak balaa, te defal na mujj gu rafet. Ndax ak mujj rekk kat moo am solo ci suñu dund gi. Kon nag Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet. Koo séen bul ko xeeb, koo séen it bul ko yab, te bu nu xir, bu nu yàkkamti, bu nu jàpp fu nit jàpp ne war na fa am njariñ ngay jéem a kar loola.
Sa mbokkum jaam lu la Yàlla man di defal, bul tax mukk nga xeeb keneen, ndax la ngay bëgg a xeebe keneen kat gis ko ci sa bopp ndénkaan la, te mën naa bokk ci coobareem boo liggéey mu dénk ko kooka, xañ la ko. Mooy tax nañuy def ndànk tey teey ci mbir yi, ndax foo mën a tooge tey kat bu dee daraja ju kawe la, bul gis sa bopp, bul xeeb nit ñi, bu leen fitnaal, ndax ndénkaan rekk la. Loo mën di yore rek ci nit la jóge ñëw ci yow, Yàlla dana ko jëlewaat ci yow joxaat ko ñeneen, muy ñun ñëpp nag. Kon nañuy wattandiku gis sunu bopp, nañuy wattandiku it di xeeb keneen, ndax la nga koy xeebe kat Yàlla mën na koo indi ci yow. Li nga gis sa bopp ci di ko nawit ndénkaan la, Yàlla mën na koo xëy yóbbu ca kooka. Lu waay amit nanga ko ko yéene ba mel ni yow yaa ko am. Di wattandiku jéem a yàqal nit ki ci say wax wala ci say jëf wala ci say melo, ndax ku nekkat sunu borom noppi na ci moom, ci nun ñii ñëpp. Lam na mu ci yow benn mbindeef mënut a dox sa digganteeg loola. Léeg-léeg fi mu ne nga naan dangay xeex nit te fekk yaa ngi koy yëkkati. Léeg-léeg nga naan dangay xeex nit it, foo mën di toll rek nit ki bu munta sàmm bakkan bii Yàlla moo ko yore, kenn yorewul sa bakkan. Gannaaw nag yoroo saw fan, Yàlla moo yore fan yi ñëpp. Kii ngay xëccool wala ngay jàppanteel wala ngay soxalanteel wala ngay iñaananteel, xamoo ci looy mujj, xamoo ci fu muy mujj, te Yàlla moo yor bakkanam ku ne ci noonu. Te waxtu wu mu ko soobee rek mën ngaa gont mbaa nga xëy mbaa nga jànq, te du jaas mukk it, te xamoo kañ la it, xamoo it naka la. Kon nañu góorgóorlu ci jikko ju rafet te bañ koo sàggane. Jikko ju rafet mooy lépp. Jàng Alxuraan mi lu mu yaatu yaatu, ni ma koy waxe waxtu ne, njàngum xasida yeeg tudd Yàlla gi yëpp, nañu nemmee ko sunuy xol, di nemmee ko sunuy kàddu, di nemmee ko sunuy melo, fexe ba lépp dëppoog na Yàlla bëggee ak bu yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla defal mujj gu rafet, Yàlla na Yàlla defal mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.